Son Excellence Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye demoon na seeti xalif généralu Laayeen tey jii ci àjjuma ji, 16 ci weeru août 2024. Gannaaw tàkkusaan daal la yëkkati ay jéego, séqi ko jëme ko ci warab yu sell yooyu nekk ca Yoof Laayeen, ngir seeti ak nemmeeku ak ziyaar ak sàkku ñaan xalif général di Laayeen. Waaye it ba ñu fa demee, malheureusement daje wut ak ki nga xam ni mooy xalif général di Laayeen ci jëmmi boppam, ndax tawat joo xam ne moom moo ko tëral. Yal na Yàlla sa Borom may ko wér. Ndax sax Son Excellence ci ay kàddoom bi muy yëkkati discours am, nee na daal bokkoon na ci barab yi mu bëggoon a njëkk a ziyaare ci këru diine yi mooy Laayeen gi. Waaye daal ba mu yëgloo, dañ na ko kilifa gi dafa xaw a tawat, mu fommoon ko. Ba bi mu fa ñëwee tey jii it, dafa yëglu, ñu ne ko ba léegi tawat ji bàyyiwu ko. Mu mujj ko booleeg sax koo xamee ni amaana loxo ndeyjooram la nga xam ni moo dajeek Son Excellence Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waxtaan ak moom, ñoo jokkalante ay kaddu ya nga xamee ne moom la kilifa ga yëkkati jox ko Son Excellence Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu nekk lu ama am solo. Waaye it mbokk yi, nañu ñaanal xalif général di Laayeen, Yàlla sa Borom yëkkati ko te may ko wér gu yaatoo yaatoo yaatu, guddal fanam. Waaye it ñu ñaanal Son Excellence Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, sa Borom Yàlla guddal fanam, te jëwriñam jii di Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, sa Borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér, waaye mucc ci ayu naar fiq ak ayu ko bon ak ayu koo xamee ni bëggut Sénégal ak ku yéene gaañu baax ñi.